Le Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, dinañ wax ci changement yi nga xam ni am na ci gouvernement bu wala ci yenn ci ay poste, ay DG ak yu mel noonu, tukkee ci ndajem conseil des ministres bi amoon ni ki démb. Lu jëm itam ci yokkute góor jigéen ci Sénégal, sociologue bi Djibi Diakhaté dana ci dellu soit ak ñun. Xibaaru sport, dinañ ci ànd ak Lamine Senghor. Ñu gën a yaatu suñu procès supporters yi ñu jàpp foofee ci Maroc. Def nañu lu ëpp weer depuis le 19 bi weesu la woon ba léegi. Loolu itam dinañ ci dellu soit ci xibaar yi laataa ñuy ñëw ci yenn kaay yi ñuy ndax keppe xibaar yi, di ci ànd ak El Hadj Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ay nit yu ñuy teg loxo ma nga tënku ci enquête bi ñu entamé jëmale ko ci ñuy jëfandikoo jëf-jëfu góor jigéen ci Sénégal. Loolu nag ni muy gën di yaatoo dafay laaj ñu samp la moo tax société Sénégal léegi, donte nanguwul te xel mënta nangu itam muy accepté mbaa muy consommer ak ngóor jigéen, waaye pratique bi dafay gën di yaatu. Lan moo xew? Question la bu ñu laaj sociologue bi di Djibi Diakhaté, lii la tontu.
Je pense qu'il y a lieu d'agir aujourd'hui sur plusieurs facteurs et le premier me semble être la famille, qui est la cellule.
Mbir mi dëgg la, war nañ ci wax ci ay ponk yu bëri. Ba ci njëkk mooy famille bi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy jegeñaaleel yi, ndax boo xoolee ci ay jamono ku nekk dañ lay won ne góor nga, jigéen nga, waroo dox ci lu jigéen, boo nekkee ci jigéen ñu ne la waroo dox ci góor. Waaye tey daanaka loolu yëpp gisatuñu ko. Beneen bi, am na ay kuréel yoo xamante ne ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama la ñuy taxaw te di ci liggéey. Boo waxee ñu ne la warul am xaj ak seen diggante góor ak jigéen. Loolu it bokk na ci li nga xamante ne daanaka xaw naa gën a dooleel lool mbiru góor jigéen. Waaye nag mën nañ ci jëf ay jéego ngir xeex ko. Ba ci njëkk mooy ñu xool bu baax niñ ci waxee, ndax boo xoolee daanaka média yeeg réseaux sociaux yi, lu nekk mu ngi ciy wax. Loolu mën na tax bu ñu gën leen jox doole ci askan wi. Waaye mën nañu def ay liggéey yu am solo, daanaka jaarale ko ci li nga xam ne moom mooy quartier, chef de quartier yi, ci ASC yi, ci bàjjenu gox yi ak i ñoom seen, ñu waxtaan ci, sensibiliser surtout ndaw ñi nga xamante ne ñoom xam nañu ni dañoo exposé wu ci li nga xamante moom mooy xeet yooyu. Moo tax man ma jàpp ne loolu moo gën a jàmp fi mu ne nii, fexe ba askan wi ñi jege ñu leen di waxtaan, won leen carrément que lii yu bon la te waruñu ko daal di saxoo.
Par les chefs de quartier, par les ASC, et qui vont être des actions efficaces de sensibilisation.
Ba fii ñu tolloon nag, Sénégal mu ngi bu ñu sukkandikoo ci article 319 alinéa 3 du code pénal, ci li nga xam ni mooy version bi tënku ci wàll boobee di loi 66 16 du 12 février 1966. La mu waaju na mooy tëj kaso bu 1 at ba 5 at ak daan ci ndàmpaay lu toll ci 20 000 ba 1 100 000 pour képp koo xam ni da ngaa def acte contre nature, muy jëf-jëf joo xam ni jëf-jëfu ngóor jigéen la wala lesbienne. Waaye nag la ñu bëgg ci li tukkee ci ndajem conseil des ministres bu démb bi mooy soppiwaat article 319 boobee, loi numéro 65 60 du 12 juillet 1965 ci wàllu code pénal, càmbar ngir xool nu ñu ko mën a yóbboo ci Assemblée nationale ginnaaw bi ñu promulgué ko, ngir gën a diisal daan yi ñuy teg ci kaw ñuy jëfandikoo lu jëfluwul, ñu koy wax acte contre nature. Ñu des ba léegi ci conseil des ministres. Démb ki nga xam moo di premier Ousmane Sonko daal dinay annoncé ni dana dem ci Assemblée nationale 24 ci weer bi ñu ne, mooy séance de questions d'actualité au gouvernement, ginnaaw information yi nga xam ni itam joxe nañu ko ci weer bi la ñu weesu. Lu mooy loolu itam dañuy des ci dogal yi ñu jël ci ndajem conseil des ministres ni ki démb. Ki nga xam mooy Bassirou Kébé, nekkoon directeur général bu SNHLM, dañ ko faa jëlee, ki ko remplacé tudd Abdourahmane Dabo, ingénieur la ci travaux publics, nekkoon ancien président du conseil d'administration bu AIBD. Xam ngeen ni am na benn vedette boo xam ni dafa daanu, vedette bu marine nationale ci bël ba nekk ca diwaanu Saint-Louis de keroog 12 ci weer bi la ñu ne. Amoon ay soldats yu marine nationale yu nekkoon ci biir, waaye nag daf ci amoon ñetti ñoo xam ni dañu disparaître ci boobu le suux. Ñetti ñooñu nag mujj nañu leen gis, waaye dañu leen a fekk ñu faatu. Leeral yi ak Mariam Soda Ndiaye.
Ñetti marin wu marine nationale yi ñu doon seet ginnaaw bi seen gaal këppoo foofee ca bët gànnaaru dexu Sénégal, gis nañu leen.
Waaye nag dañoo ñàkk seen bakkan. Ministère des Forces armées moo yëgle xibaar bi ci 18 février 2026. Mbir mi nag mi ngi amoon ci 12 fan ci weeru février bi, ca 9h ci suba ba mu jotee. Gaal gi nag nekkoon di liggéey liggéeyu jokkoo ba ngelaw bu bari fekk ko fa ba tax mu suux. 11 marin muccaloon nañ leen, waaye ñett ñi ñoo fa desoon, ñu doon leen seet ba tey ji. Ñoom nag jëfandikoo nañu ay jumtukaay yu bare ci suuf, ci géej gi ak ci jaww ji ngir gis leen, waaye bañ leen di gis fekk ñàkk nañu seen bakkan. Dinañ leen defal teraanga ak màggal gu mucc ayib. Dinañ leen delloo njukkal 19 février ci 10 heures bu jotee foofee ca base navale nord capitaine de vaisseau Amédine Fall bu nekk ca Ndar.
Mariam Soxna Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal. Ba tey ñu des rek ci assemblée générale bi nga xam ni liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi doon nañu ko amal. La ñu bëgg mooy meilleures conditions de travail, muy anam gi ñuy liggéeyee gën a sell, gën a baax, ngir ñu mën a def seen liggéey ci na mu jaadoo. Khalifa Fall moo fa teewoon.
Ca Dakar Dem Dikk, liggéeykat ya mer ba futt la ñu def jëmale ko ci seenu administration. Loolee waral ñu daal di amal ab assemblée générale. Cadre syndicat ba ak collège délégué bi mënuñu wanaasu benn yoon seenuk mer. Daal dinañu ñëwaat ci seeni jafe-jafe, waaye di joxañ baaraamu tuuma seen njiit yi.
Mais Dakar Dem Dikk, liggéeykat yi ñoo sonn. Su ngeen gisee tey mbooloo bi, ngeen xam ne lii gëj naa am ci assemblée générale. Ñii tuuti lañ par rapport ak liggéeykatu Dakar Dem Dikk. Ñi nga xam ne ñoo reposé kese ñoo fi ñëw.
Liggéeykat ya la ñuy sàkku du lenn lu dul ñu maasale indemnité de logement ya ci 20,000.
Donc di xaar nag la réaction des autorités de l'État du Sénégal. Bu ñu réagirul, lu ñu dégg nañu xam ne ñun alerté woon nañ leen bu yàgg. Te lii nag suñu bakken lañ ci teg. Indemnité de logement dañ ko war a am te dañ koy am parce que dañ ko mérito. Na leer nañ.
Di liggéey ci anam yu metti, loolee waral liggéeykat ya xoqatal bu metti bi nga xam ni jamono ji ñu ngi koy daal di dund, ñu bëgg mu dakk.
Tous les travailleurs de Dakar Dem Dikk dañ leen a exposé, maanaam dañ leen a bàyyi ak seen bopp. Guddi ak bëccëg yéen a ngi dégg ay agression de partout. Plus tard qu'avant-hier am nañ benn agent boo xam ne Yàllaa ci def sutura, wante kon dañ ko doon ñàkk. Mu nekk te loolu lu ndaw la par rapport ak liggéeykat yi.
Liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi nee nañu boo mayul daañu dàbbaliwaat bu fekkee autorité ya daal dinañuy des ci seen cellaaral gi. Ci wàllu administration bi moom amul genn kàddu gu ñu ca daal di yëkkati, waaye direction bu Dakar Dem Dikk nee ñu daañu ca àddu fi ak ay bés yi ñu dëgmal. Muy mbir mu ñuy toppandi ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm.
Beneen coow, Khalifa Fall, mu nga am ci RTS ginnaaw marche bi nga xam ne def nañu ko. Pape Alé Niang da leen a clamé ca section recherche ndax ni dañu ko tuumaal. Bi ñu leen convoqué, ñu dem, ñoom itam nee nañu tontu nañu question yi ñu leen laaj comme na mu jaadoo. Loolu mooy li tax ñi woo Moustapha Cissé, syndicaliste la. Coow li am RTS moom kañ lay dakk ak lu ko sabab? Lii la tontu.
Démb bi marche pacifique bi suñu xarit yi organisé jeexee, ci lañu yëgal ni Fallé dafa déposé une plainte au niveau de la section de recherche contre ñoom. Bi ñu fa ñëwee tey, xamal nañ leen ni lim leen di reproché mooy ay attaques personnelles yi ngeen ko def, ay diffamation ak accusation yoo xam ni c'est gratuit. Léegi nag suñu xarit yi, en guise de défense et de réponse, wuyu nañ ci tontu ci question yëpp, xamal leen ñoom li mu doon wax li am la, tooñuñu ko, attaqué wuñu ko, et que li am rek la ñu wax. Mais li gën a am importance du loolu, mooy dem nañ ba dossier bi toll tey en 2022, à la même période, ñun suñu bopp suñu directeur général indi woon nañu pour les mêmes raisons yoo xam ne ci accord d'entreprise bii ñu suspendre ci la jóge woon. Kon donc dama jàpp ne loolu yàgg na trop te war na fi mën a ut solution mu jeex. Léegi nag li ñuy ñaan mooy ñu dellu à la table de négociation, waxtaan, affaire bi féete boor.
Moustapha Cissé moo doon tontu noone, kenn la ci syndicaliste yi foofee ca RTS. Député yi ci Assemblée nationale dañoo bëgg a taxawal benn chaîne de télévision bu Assemblée nationale moom. Ba ñu koy teg nag, 126 député dañoo voté, 15 dañoo yónnee ñu voté leen. Am na ci juróom yoo xam ne voté wuñu waaye contre ñu. La ñu jublu ci taxawal chaîne boobee muy gën a renforcer lépp loo xam ne activité la ci Assemblée nationale, li ko commencé ci commission ba ci plénière, lépp doon lu leer loo xam ne askan wi dañuy xam bu baax a baax nan mooy taxawaayu Assemblée nationale. Faatu kii di Abdoulaye Ba ci manifestation yi amoon ci UCAD ba léegi mu ngi continuer di indi ay waxtaan, waaye am na ay kilifa yoo xamante ni bii ci police nationale dañu leen a relever ci seeni ay fonctions en attendant mën a lawal li nga xam ni moo di enquête bi. Li ñu mën a xaar ci wàllu boobale nag di dogal boo xam ne jël nañu ko, ndax dina am ay sanctions, ndax daañu mën a génne ñi def jëf joojee ci biir policiers yi.
Liñ ci xaar bari na lool. Leeral yi ak Jibril Ñaan.
Ci baat bu dëgër waaye ay kàddu yu nu tollale ñeel mbir mi nga xamee ni jommal na askan wi li muy génnuk àdduna Abdoulaye Ba di étudiant ca université Cheikh Anta Diop, ginnaaw jàmbaarloo gu doxoon ci diggante takk der yi ak ndongo yi. Procureur de la République génn janoog askan wi ci lu amul sikki sàkka ngir kon indi ay leeral. Moom magistrat bi, yéeneem muy indi ay leeral ci lu kenn mënta miim nag. Ay kàddoom leer nañ ñi. Ginnaaw élément yu enquête yi mu indi, ma ngay xamle ni Abdoulaye Ba boo moyut dafa daanoo ci quatrième étage ci bâtiment ci biir université Cheikh Anta Diop. Ndax itamit ay vidéo siiw na, ñu gis ay élèves yuy tëpp, muy loo xam ni mënees na koo duppe ni moo waral mu ñàkk bakkanam. Bu nu sukkandikoo ba tey procureur bi le, ma ngay xamle ni ñi ngay wéy di amal ay enquête ak investigation, waaye procureur bi dàq na nag lépp loo xam ni bavure policière la, maanaam rëcc-rëcc ci wàllum police. Lu ni mel naan tax fayul coow li débat yi, waaye nag indiwaat na dossier bi ci jëf yi nga xamee ni xew na, askan wi tege ci bët. Ci boobee jamono nguur gi moom ma ngay jéem a fexe fay taal wi le. Jëwriñ jëndu dénk kaaraangay biir réew mi daanaka dafa dàq yenn ci kilifa yi ci wàllum police, rawatina nag ña fare ca Point E, muy ak ndogal gu am solo gu ñu bari gis ni lii daf ko def ngir fay taal wi, indi jàmm ci diggante ndongo yi ak takk der yi, waaye ci biir xolu sénégalais yi. Tey fexe itam ba jëf ju ni mel bañ di amaat ci daara ju kawe ji, ci diggante yi pexe yëfi leer ci wàllum yoon, ak tamit ñu fexe ba situer responsabilité yi, képp koo xam ne sa loxo laale na ci yoon teg la loxo. État bu Sénégal moom yéeneem mooy mu leeral yëfi, dalal xel yi, bañ di itam joxañ baaraamu tuuma ci ak gaawtu képp. Ginnaaw conclusion yi nga xamee ni jële na fi nag, ab laaj day wéy di samp: nun lañu mën a sàggan ba lu ni mel di am ci biir université yi ak ci daara yu kawe yi? Naam, enquête ba ma ngay wéy di dox, waaye askan wi moom li ñuy xaarandi mooy ñu indi ay tontu ak leeral ci yëf yi le.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Ñaan. Ba tey ci wàllu xibaar, ñett ñi nga xamante ni bi ñoo représenté woon collectif des amicales université Cheikh Anta Diop bu Dakar te ñu arrêté woon leen ci affrontement yi amoon 9 fan ci weer bi ñu ne, bàyyi nañu leen. Kenn ki Demba Ka, Bàcc Fall ak Wali Faye, waaye dañu leen bàyyi ci sous contrôle judiciaire bu ñu sukkandikoo ci seeni ay avocat. Lu mooy leen itam ñoom ñëpp àndandoo muy université yi nekk ci ay maanaam département yi nekk ci faculté médecine ci ay université yu wuute, Dakar, Thiès, Bambey, Saint-Louis, Ziguinchor, ñoom ñëpp def ay recueillement, ay njaal métit lu jagleel ko seen nattango boobu génn àdduna di Abdoulaye Ba. Perturbation bi am ci enseignement public di gën di yokk ci saa su ne, li ko commencé primaire ba ca kaw a kaw, tax ñu gën a xemmeem léegi enseignement privé bi nga xam ni public bi moo ko boot. Question bi mooy lan moo nar a doon suñu ëllëgu éducation fii ci Sénégal? Reportage Awa Aïcha Diop.
Ci suba si fii ci Liberté 6 extension, koñ bi mi ngi tàmbale di xumb. Ay élèves di dem école, ñenn ci ñoom di ay tuutànk, seeni wayjur di leen yóbbu, ña sa des di waxtaanee tolluwaayu mono ji fii ci Dakar ak feneen. Li ñu fiy gën di waxtaanee mooy lu ñeel njàng mi ak njàngale mi ci diggante l'école privée yi ak bu public bi, ana ban moo ci gën?
Sa privé yi au moins moom moo tane, parce que ñii bu ñu jàngul, privé yi dinañ jàng dëgg. Waaw, kon looloo tax ñuy changé xale yi di leen yóbbu ci école privé yi. Chaque jour grève beeg yooyu tamit day déranger, fa metti daal ci xale yi. Xam nga ma kuy jàng ba su ma ne tamit dangaa bëgg a tekki.
Bi ñu doxaatee jëm ci kanam, ñu tase ak Youssoufi Sala Traoré, di ab ndongo di def transport logistique ci ab centre de formation. Mi ngi ñuy xamal.
Anta Diop de Dakar, ça n'a pas marché dû à des événements.
Ci sama wàll, demoon naa université Cheikh Anta Diop di fa jànge, waaye grève yeeg yu ni mel moo tax ma jóge fa dem ci école privée yi, gis ci sama bopp. Waaye nag du ñëpp ñoo am doole yi wala kàttan gi ak moyens yi dem ci li nga xamee ne mooy école privée yi.
Mais le problème, c'est que les privés coûtent cher. Donc tout le monde n'a pas cette chance.
Ci wàllam, Khalil Kan di ab élève nekk classe terminale di waajal bac, génnee ci benn boutique yore mburu wetu camp Leclerc. Moom li muy wax rekk mooy gisul différence ci njàngum privé ak lii di public.
Bon, man si li ma concerné, man école publique laa mos a inscrire, fa laa mos a jàngee depuis ba ma nekkee primaire ba ni may defee classe terminale nii, école publique laa mos a jàngee. Et alhamdulilah, maa ngi ci am ay moyens yu baax, maa ngi am ay notes yu baax aussi. Donc pour man différence bi nekkul école publique wala école privée, mais ci yow effort yi ngay def ak tamit sa bëgg-bëgg, nga xam yow li la tax a jóg. Aussi école publique bi am na qualité.
Diggante amub yaakaar ñu suqali njàngum public Defaraat yu privé yi, tànneef ci ñaar yooyu doon lu ñuy sikki sàkka ci famille yi. Mbir mi le yamatul ci wàllum njàng mi rekk, waaye ana lan moo war a doon ëllëgu ndaw ñi?
Ñu ngi lay jaajëfal, Awa Aïcha Diop. Yéen a ngi ànd ak Solo Média di ñu capté ca Ziguinchor ci 93.1, 100.4 ca Kaolack, Diourbel 87.8. Fii ci Dakar yéen a ngi ànd ak ñun ci 96.1. Ñu wax ci wàllu mbayum gerte bi ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la béykat yi jànkuwanteel ci wàllu commercialisation. Sonacos njënd ma yeex na, bu fekkee dakkalu ko. OPS yi jënduñu comme na mu jaadoo, dañu mujj sax di ko jaayi Gambie. Bu ñu jëndee la ñu soxla, gerte yi day des ak baykat yi. Bu ñu amul méthode ci wàllu transformation, daanaka day mujj nekk coono ci ñoom. Démb ba tey ñu ngi leen dégtal élément yi bàyyeekoo ci Cheikh Tidiane Cissé mi doon secrétaire généralu baykat yi foofu ci diwaanu Saloum. Ñu wax itam ci wàllu secteur métier ak artisanat. Léegi dañu gis formation professionnelle ni moo dominé daanaka bu fekkee da nga ko jàng ci côté traditionnel. Waaye fan la xam-xam bi bàyyeekoo? L'essentiel mooy ñu bëri dañu jàpp ni li fulla bi mooy métier artisan ñu gën ko dooleel ci Sénégal ba mu taxawee bu baax, mën a indi réponse yi askan wi ak état bi di xaar ci boobu le secteur. Reportage Ibrahima Khalid Diémé.
Métier artisanat fii ci Sénégal, daanaka boo xoolee mi ngi nërmeelu ndànka-ndànka depuis quelque temps. Diggante formation professionnelle ak it production bi nga xamante ne moom la artistes yi di amal, daanaka xamuñu naka la ñu mën a génnee ci jafe-jafe yile.
À l'époque, atelier bijouterie boo dugg da nga fay fekk emprunté yi baree bari, mais léegi dem na ba importation bi dugg ci réew mi di rey suñu mbaar yi. Loolu moo waral daanaka métier mi, mais sénégalais yi malheureusement duñ produit li nga xamante ni mooy jóge ci réew mi. Importation bi fiy génnee boobu lañ gën a may doole.
Métier léegi dañ ko yombala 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 ba man mënuma comprendre ku jug ubbi atelier, ku jug ab ubbi atelier. Moo tax ma ne leen yombal boobu ñu ko yombalal moo tax ñun suñu métier bi soo moytu suñu tobee tuuti ci kanam dina yàqu.
Boo xoolee école de formation professionnelle yi ñu ngi gën a yokk fii ci Sénégal te amuñu benn réglementation, noonu it la ngi gis jafe-jafe yi di gën a yokk.
Da ngay ku def formation ba mën du mën a liggéey dara, ki deful benn formation day ñëw am alalam def investissement. Parce que loolu moo tax métier yi ak liggéey bi am sooxe daal, am na sooxe yi bari bari daal.
Parce que centre de formation yi aussi, c'est vrai que bëri nañu, centre de formation yi bëri nañu. Loolu aussi ñun tamit ñi nga xamante ni ñun ñoo yor ay centre de formation war nañ cee góorgóorlu.
Dafa bokk su li gën a yàq suñu métier bi, te nee naa leen suñ ko teel a freiné day gën a jëm kanam, day gën a jëm kanam.
Ci wàllum bijouterie bi, foofee la ñuy jooy mooy ñàkkum matière première bi, lu ci mel ni or, xaalis ak yeneen.
Donc ku wax bijouterie di nga wax or ak argent. Maanaam tey mën na ne tey difficulté yi gën a métti artisanat actuellement ne bijoutier yi ñoo koy dund. Parce que tey boo constaté heure bi daaw, maanaam kilo argent mi ngi doon jar 600 000, 500 000, actuellement ni ça coûte 2 millions et quelques te amul. Donc loolu mooy première jafe-jafe nga xam te ne si am na ci wàllum bijouterie. Sénégal tey day génne matière première bi ñuy wax or, te Sénégal amul comptoir. Tey bijoutier yu bëri ñu ngi ci prison yi.
Fii ci Sénégal weesu na 300 corps de métier yi nga xamante ne ñu ngi ci biir artisanat, mu nekk métier bi nga xamante ne daanaka la ci nekk ci ay jafe-jafe bëri na lool. Moo tax it artisan yi di woote nguur Sénégal mu daal di taxaw tem dimbale leen ngir rek ñu mun a sukkali tourisme bi fii ci réew mi.
Ñu ubbi xëtu sport.
Tàggat yaram.
Alamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Aca.
Ñu doori ko ak supporter sénégalais yi nekk ca diwaan bu Maroc. Procès bi tey dañ koy daal di amal foofu kon ca Rabat. Ñu xool lan moo cay daal di génn, ndax daañu leen bàyyi ab déet. En tout cas avocat ba leen di daal di layoon wala kenn ci ñoom di maître Patrick Kabou woote na rek ngir ñu daal di bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporter sénégalais yi. Ñu fàttali jàpp nañu leen daanaka mët na 31 fan ni ki tey jële, muy 18 ci weeru janvier atum 2026 bi ñu nekk, gannaaw bi nga xamante ne wala bés bi nga xamante ne Sénégal mu ngi doon jongante ñu duppee kon final CAN Maroc 2025 ba te doon ca jongante ak Maroc. Mu amoon nag ay jongante yoo xamante ne amoon na seen biir diggante supporters yi ak yenn ci stade yi, waaye diggante supporters yenn ci ay force de l'ordre. Noonu lañ leen daal di jàppee ba léegi kon ñu teg leen loxo foofee ca diwaan bu Rabat. Kon procès bi tey la, lépp lu fa génn dinañ leen ko digtal. Ci wàllum xibaar ci championnat bu Sénégal wala football ci biir réew bu Sénégal ak li nga xam moom mooy Ligue sénégalaise de football professionnel bi, njëkkeelu fan phase de groupe coupe de la ligue bi door nañu ko, waaye benn match retard boo xamante ne amoon na ci coupe du Sénégal la ca daal di génne ci résultat match ni ki démb, waaye it la nga xamante moom mooy match yi am ni ki tey jële programme bi, doyen Mountaga Sarr.
Tàggat yaram yi dañ koy dooree rek ak.
Match Coupe du Sénégal, match retard la woon nag, tey lañ ko doon amal, 16e de finale. EJ Fatick moom moo mujj éliminé Guédiawaye Football Club gannaaw bu mu ko daanee 3-1, te qualifié na nag huitième de finale. Ma fàttali leen ni EJ Fatick moom Jamono de Fatick la nar a dajal huitième de finale, muy derby diggante ay équipe bu Fatick. Ku si qualifié si ñoom ñaar dina dem quart de finale. Dañuy wax ci Coupe de la Ligue, première journée bi tey lañ ko doon amal. SMA moo dóor Casa Sports ci derby waa Ziguinchor yi 1-0. Kaffrine ak Guelwaar kenn dugalul sa morom dara. Ndiambour ak Bambey ku nekk am na benn. Sonacos Saloum kenn dugalul sa morom dara. Thiès FC dafa fekk Linguère door ko 2-1. AGEL daan kii di Port 2-0. Yeneen jongante yi nag suba lañ koy wéyal si alxamis bi. Stade Djigali Bakayoko bu 15h jotee Douane dina tasek Teranga, bu 17h jotee Gorée di tasek HLM. Stade municipal bu HLM bu 15h45 jotee Jaraaf dina laale ak NGB. Stade Massène Sène bu Fatick 15h30 Jamono bu Fatick dina tasek Stade de Mbour. Stade municipal bu Yoff bu 16h30 jotee Dakar Sacré-Cœur dina tasek Jambar. Stade Maniang Soumaré bu 16h30 jotee Walidane di tasek Amitié FC. Stade municipal bu Ngor bu 16h30 jotee Wakam dina tasek Génération Foot. Stade Alassane Djigo bu 16h30 jotee Oslo di tasek Teungueth FC. Stade municipal bu Parcelles Assainies bu 16h30 jotee Cambérène dina laale Duc.
Mountaga Sarr mu ngoog ci wàllum xibaar. Jàppale na Ligue des champions la ñuy daal di sëgg ak résultat match yi am ni ki démb. Newcastle moom dafa daal di duma Karab 6-1. Ca wet ba it Leverkusen moo daan équipe ba Olympiakos. Club de Bruges ak Atlético Madrid dañoo tembo, ku nekk dafa dugal moromam ñett but. FK Bodo Glimt moom moo am ndam ci kanamu Inter Milan. Kon li mooy résultat match yi xew ni ki démb. Ñu xool kon Ligue Europa ni ki tey, yeneen match yi dañu ko jongante, rawatina Ligue Europa Conférence, lépp 16e de finale yi tey lay doon, Alaaji Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal, Alamine Senghor. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Wàllum góor jigéen yi lée, ku yaakaar ne nguur gi day dellu ginnaaw day juum nga. Solo quotidien ne dama ne démb kon te conseil des ministres ba day, waaw, lépp loo xam ne kon day xeetoo ak wàllum daganal góor jigéen ak yooye, waaw, dama ne la gis nga loi ba day dañu koy soppi laa la wax. Yat wi kay day gën a dal. Aha, waaw, dama ne la gis nga wàllum góor jigéen yooye, journaliste Pape Birame Bigué Ndiaye, waaw, ci ay waxtu yu néew danañu ko defeere boobay benn. Waaye jàppal ne tamit day am na yeneen ñaar yi doomu aadama yoo xam ne day jàpp nañ leen ko niki dem. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga nag wàllum góor jigéen yooyee, waaw, nguur gi day daa nar a gën a taral kon daane laa la wax. Waaw, acte contre nature mooy lan? Ca loolee la nguur gi bëgg a jug. Benn ñaar, képp koo xam ne ko koy daganal ak yooyee di def ay wàllum propagande am wala boog di ca dugal xaalis wàllum financement, waaw, yat wa dana dal ta kaw de. Ne gis nga góor jigéen yi ak lesbiennes yi lée, waaw, tey la adduna di tukki seen kaw laa la wax. Parce que nag gis nga projet de loi buy soppi code pénal bi day démb ca conseil des ministres ba kon la génn laa la wax. Waaw, dama ne la gouvernement bi day daa nar a soppi kon article 319 nga xam ne nag léegi danañu dëj kàddu gi. Lan mooy acte contre nature? Ñi nga xam ne kon nañ ciy dugal wàllum financement, ñi nga xam ne kon nañ koo bëgg a daganal ak yooyee laas l'état corse.